Waa kay mbokki jullit yi fu ñu mën nekk, ñoo ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Di leen nuyoo fii ci jumaay Touba, jumaay Cheikh Ahmad Bamba, ci ndigalu Cheikh Mamadou Mountakha bi nga xam ne jox na ko ndigal daayira Muxaddamatul Xidma, muy taxaw di saytu li nga xam ne moo aju ci jumaa ji, waaye itam ñuy dundal li nga xam moo weeru sell wi nga xam moom lañ nekk nii tey juróomi fan muy weeru koor. Mu koy dundal ci ñaari anam. Anam yi njëkk mooy mu koy dundal ci wàllu xam-xam ginnaaw takkusaan bu ne, waaye itam ci biir loolu mu ciy far di feggoo ak gan ñu fasanti ko yoo xam ne ay gan Sëriñ Tuubaa la leen di tudde. Buñ ci noppee itam ginnaaw waxtaan wi dañuy àgg si fii nga xam ne mooy barab bi, ñu daal di fiy xewlu ndog yoo xamante ni ndog yu mucc ayib lay doon. Ni ma koy faral di wax rek, ñen ñi am nañ ko seen kër, mën nañ ko itam, waaye dañoo taamu defee ko si ko fii nga xam mooy barab bi ci wetu Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba. Ñen ñi naam mel nañ ni man seen loxo jotul seen ginnaaw, ñooñu itam ñu bàyyi leen xel saa buñ agsee fii seen ronkoñ fer. Ñen ñi itam xëy na jombul, am nañ ko, mën nañ ko, waaye ay doxandeem lañ, dañoo dox bu daanu si. Bu ko defee ñu tumuranke googu nga xam waroon nañ ko def, daayira bi dindi leen tumuranke googu ñu mën fee xewlu bu baax a baax. Ci biir loolu itam ci jotaayu xam-xam yi nga xam ne moom la fi amal, da ciy faral di fegoo ay boromi xam-xam, woo fi ay kuréel yoo xam ne ràññee nañ leen ci dëkk bi. Tey kuréel bi nga xam ne moom la fi daloon nag muy kuréel bu ñu ràññee bu baax a baax, nga xam ne saa boo ko tuddee ci Sénégal ñu ràññee leen, xam nañ to safoo leen, muy waa Masalik bu Mbàkke, Masalikul Jinaan bu Mbàkke, nga xamante ni histoire bu riche bu rëy boo xamante ni yaakaar naa lépp fa la sosoo. Ñoom tey ñoom lañ daloon fii nga xam ne moo di jumaay Tuubaa, nga xamante ni diggante bu ratax la, di tam diggante bu am solo la, diggante boo xam ne yàgg na te rafet lool, lépp ci liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, lépp itam ci ay kuréel yoo xam ne kuréel Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba la, ñu mën koo lëkkale, ku ne mën cee gis sa bopp bu baax a baax. Yaakaar naa ay xam boromi xam-xam lañ, bu ñu nee Masalik am na lu ko wëndu, am na lu ko sabab, xëy na nañ ci ñëw ñoom Serigne Ahmadou Bamba dina ci ñëw. Waaye bu boobaa nag bu ñu jël seen ci ëttu xam-xam, mel na ni am ngeen leen neex tey, seen xol sedd na bu baax a baax, ndax ci wàllu xam-xam ci ngeen di yëngu. Ngeen gis tey Sëriñ Maamun Mbàkke moom Cheikh Mamoun Fadal, thème bi nga xam moom la traité, yaakaar naa loolu cër la, cëral leen ci koo xamante doomu Cheikh Mamadou Fadal la, ñu woo leen fi ne la kaay leen déglu si waxtaanam, ngeen tombé ci dalal googu, yaakaar naa cër la bu baax a baax. Ci biir loolu nag daayira moo leen di tatakal, di leen dalal bu baax, di leen masaw ci coono yi ngeen jég soqe ba jég si baag si, waaye jàpp nañu ñoo ko bokk, te itam xëy na safoo ngeen ko bu baax a baax. Am kaddu yoo xamante Cheikh Ahmad Bamba dina ko yëkkati, bu ko defee ci turu li nga xam moo di délégation bi, yëg-yëg boobu ak relation boobu ak ni nga xam moom bi ngeen fi ñëwee li ngeen fi gis ak ban njàngat ngeen ci am. Cheikh Ahmad Bamba, bismillah, ñu jox la kaddu nga wax ci turu délégation bi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi tàmbalee sunu kàddu ci sant Yàlla sunu borom, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ziyaara ak nuyu bu baax a baax sunu kilifa ñun ñëpp, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ba lim naa liggéeyal lislaam ak yoon wi mu mottali ko te ñu ànd kook moom. Sëñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, ni nga ko waxee tey dañoo bàyyi ko Mbàkke jumaay Masalikul Jinaan, ànd ak délégation bi ñu àndal ñëw fi ci ndigalul kilifa yi nga xam ne ñoo jiite barab boobee, muy Sëriñ Ceerno Buso ak Sëriñ Hamad Buso, ñëw ngir wuy si wooteeb daayira Muxaddamatul Xidma ci jotaayu xam-xam yu am solo yi nga xam ne baaxoo na koo amal weeru koor wu nekk te di ko amale fii ci jumaa ji. Ñuy am mbégte ci di dem jotaayu xam-xam bu mën a doon ci Touba ak bitti Touba, waaye fii moom bu ñu fi ñëwee suñu mbégte day gën a yaatu, day gën a rëy, ndax dafa am lu lëkkale jumaay Touba ak barab boobee ñu jógee muy jumaay Masalikul Jinaan. Ndax jumaay Masalikul Jinaan ji nekk Mbàkke barab la ci barab yi Sëriñ Touba yi. Boo waxee Mbàkke rek xel dana dem ci ne Mbàkke fa la Sëriñ bi feeñee jamono, waaye barab bañ jógee ñun mooy barab ba nga xam ne ni Sëriñ Touba bëgg ab taalibe mel ko, ni Sëriñ Touba bëgg ab murit mel ko, te Sëriñ Maamun doon ko waxtaane léegi, ba mu koy móol di ko tëgg foofee la ko tëggee woon, te foofee la taalif fa woon Masalikul Jinaan, nekkoon fa ak taalibeem bu baax ba mbokkam bu baax ma Sëriñ Mbàkke Buso, lu mu masaana taalif ci suba gi mu goonee mu jàngal ko ko. Kon ci barab boobee lañ jóge. Mu mel ne daayira Muxaddamatul Xidma nag xam na li lëkkale ñaari barab yi, ba tax na at mu jot saa yuy amal jotaay xam-xam yi ak teraange yi muy teral taalibe yi ak jullit ñi di ko defee fii ci barab bi, waxtu wu nekk dañu cay boole. Loolu nag wax dëgg Yàlla dañ ciy am mbégte, dañuy am mbégte ci ki ñu woo ngir ñu ñëw, dañuy am mbégte fii ñu ñëw muy jumaay Tuuba, Waaye dañuy amaan mbégte it ci waxtu wi ñëwee muy weeru koor, muy lu am solo, di liggéey bu am solo boo xam ne daayira Muxaddamatul Xidma mu ngi koy taxawee ci jumaa ji, di liggéey boo xam ne man damay wax ne maanaam day mel ne lu waroon jullit ñëpp la, war murit yëpp, daayira bi wuutuñu ci, di ci taxaw taxawaay boo xam ne bu ñëpp ñëwoon itam mënuñoo def lu ëpp li muy def. Kon daayira bi ñëpp amal nañ leen sant, ñëpp amal nañ leen ngërëm. Day mel ne li Yàlla sunu borom wax ci dundal jàkka ci façon dundal yëpp mooy imaara xissiya ak imaara maanawiya. Daayira Muxaddamatul Xidma ñi ngi koy taxawee ci jumaa ji tey royukaay lañ ci, ndax la sunu borom ne innama ya'muru masajid allah man amana billahi wal yawmil axir wa aqama salata wa ata zakata wa lam yaxsa illa allah fa asa ulaika an yakunu min al muhtadin. Xaw mën nañoo am yaqin ci ne melokaan yooyu yëpp daje na ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci daayira Muxaddamatul Xidma tey taxawu liggéey bi ñuy taxawu fii ci jumaa ji. Kon am nañ mbégte lool wax dëgg Yàlla. Kon ci turu délégation bi ma àndal muy Sëriñ Basiiru Buso nekk sama ndeyjoor, Sëriñ Abdou Karim Mbacke, Sëriñ Aliou Mbacke ak Sëriñ Abdoul Khadir Bousso ak Sëriñ Mourtala Bousso, ñu ngi sant bu baax a baax wax dëgg Yàlla, di sant daayira bi, di amaan mbégte lool itam nag ci jotaay xam-xam yi, ndax xam-xam moom mooy lépp. Xam-xam mooy lislaam, mooy fondement yoonu murit. Kon bu koor gi ñëwee ñuy dundal jumaa ji di ko dundale ci xam-xam, loolu mooy ñi ngi dundal koor gi ci lu neex sëriñ bi, waaye ñi ngi dundal koor gi ci loo xam ne lu dëppoog lislaam la. Kon loolu ñu ngi leen ci sant bu baax, di nuyu bu baax ki nga xam ne moo jiite daayira bi muy sëriñ Afiya Buso ak mbooleem mbooloo mi nga xam ne ñoo bokk ci daayira bi te ànd ak ñoom liggéey bi. Di leen ñaanal liggéey bi ñuy taxawee, Yàlla nañ daje ngërëmul sëriñ bi, Yàlla na leen ci Yàlla defal barke, barke bi yaatu lool ba ñun ñii koy teeyee itam ñu bokk ci. Di wax rek la ñuy jeexale mooy xanaa di soññu daayira yëpp, di soññu mbooloo yëpp ñu roy ci daayiratu Muxaddamatul Xidma ci taxawaay yu mel ni yi ñuy am ci jumaa ji. Kuréel bu nekk fa mu nekk ca am péncam, fa mu nekk ca jumaam, lu mu mën ci tasaari xam-xam ak lu mu mën ci jariñ jaam ñi ci xam-xam yi na koy def. Doonte benn conférence lay amal sax ci weer wi, mu def ko rek ngir tasaari xam-xam, ndax xam-xam moom la Yonent bi waxoon rek, ballighu anni walaw aaya. Moom xam-xam bi ma andi na ngeen ma jàppale ci tasaare ko, doonte benn aaya la. Kon bu ci kenn xeeb dara, te lu waay mën a jàpp ci liggéey bi daayira bi di def itam mu jàppee ko ci. Kon boo ci mënut a jàpp ci xalaat, mënoo cee jàpp ci alal itam, xanaa bu ñu la woowee ci jotaay ruux yi ñuy amal nga mën a ñëw teew. Kon loolu moo waral suñu tawaay bi. Kon ñu ngi sant bu baax daayira bi, di leen gërëm, di ñaan Yàlla na Yàlla nangu liggéey bi, Yàlla na Yàlla defal tawfiix, Yàlla na Yàlla defal taysiir. Loolu daal mooy kàddu yi nga xam ne danañ ko yëkkati ci turu mbooloo mi. Dëng na lool, waaye nag dañu daf ñoo bett. Kon ñu ngi jéglu bu baax tey baal wax. Wasalaamaaleykum.
Jërëjëf, jërëjëf Bousso, kaddu yi kay macha Allah jub na lool, murite na lool, ëmb na lu bëree bëri li itam. Mel na ni borom xam-xam moo doon wax itam, mel ni tax ñu wóolu la ci biir mbooloo mi, tànn la ci ne la yaay yor kaddu gi, juumuñu. Mel na ni itam fa nga bàyyeekoo feeñ na ci yow, maanaam waajal nañ la bu baax a baax ci foofee nga xam ne moom nga wax ne fa la Sëñ Tuubaa taalife Masaalik, loolu moom feeñ na ci kaddu yi bu baax a baax. Ñaan suñu borom ni nga ko waxee rek mu gën a téye ñaari kuréel yooyu, gën koo lëkkale, ñu ànd di liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci barabam bi ak ci mboolem xam-xam ba ñu am ngërëmam ci jaarale ko ci Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké mi, incha Allah ngeen ñëw fi at yu bëree bëri. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf, incha Allah.